Lu mel noonu nag war ngaa wuy ji. Lu may nag dafa am po muñ fay siiwal di ko fa woote, niki di fa def xeeti fay tëgg yooyu, mbaa am lu bon lu fay am niki góor a jigéen di fa jaxasoo. Kon doo sañ a dem. Nag wa ante yow nag fil akli ca lekk ga bil xiyaar yi nekk nga ci ak tànn. Nee na buñ la wooyee ne wuy ji moo mënta ñàkk, waaye duñu wax ne boo demee faaw nga lekk ci ñam wañ lay jox. Ñam wañ lay jox moom boo bëggee lekk, boo bëggul bàyyi. Waxad arxasa yolomal na Malikul Malik fi taxallufi ci ruusaanu, ruusaanu mooy bañ a dem, li kasrati sihaamin naasi ngir bari buux buuxloo nit ña fiihaa ci xewu ceet wa. Malik nee na doonte sax dem nga waroon na la ndax li la ràññeel ci woote ba, waaye foofa daa bari mbooloo te buuxante ba metti, kon daañu la jéggal, rawante ne boo dee kilifa mën ngaa toog bañ a dem. Baabu ndi ab bunt la fi salaami ci nuyoo, wal istizaani ak diisoo, wa tanaaji ak déeyaale, wal qiraati ak jàng alquran, wa duhaay ak ñaan, wa zikrillahi ak tudd Yàlla, wal xawli ak wax ga, mooy ak la ñuy wax la bëgg a wax fi safari ci tukki. Fa bëgg a boole ci bunt bi lu aju ci nuyoo ak diisoo bala ngaa dugg ci néegub jaambur, ak déeyaale ñaar mbaa ñett di déeyante, ak jàng alquran ak ñaan ak tudd Yàlla ak li ñuy wax ci boo dee tukki. Waraddu salaami delloo ab nuyoo te mooy fay ab nuyoo waajibun aji war la. Wal ibtidaawu jëkke ga bihi ca nuyoo ga sunnatu sunna la. Muraxabun su di suñ xemmem loo fiihaa ca moom.
Daa wax ne njëkk a nuyu nit sunna la, fay ab nuyoo nag buñ la xasee nuyu moom fardu kifaaya la, mënta ñàkk. Waaye nag nee nañu li ñu wax ne sunna la njëkk a nuyu nit fii mu nekk nii moo ëpp tuyaaba li ñu wax ne fardu kifaaya la te mooy fay ab nuyoo. Daa am yoo xam ne la cay sunna moo ëpp doole, ëpp tuyaaba la cay farata, nuyoo fay ab nuyoo nag ca la bokk.
Wasalaamu nuyoo ba nag ay yaqoola moo di bu waxee arrajulu waaja ne assalaamu aleykum, assalaamu jàmm Yàlla, aleykum Yàlla nekk ci yéen. Wa yaqoola tey wax arraddu aji delloo ja ne wa aleykum te Yàlla nekk ci yéen assalaamu jàmm. Aw yaqoola wala muy wax ne salaamun jàmm aleykum Yàlla nekk ci yéen, kama xiila ni ki waxee fi la ñeel ko. Nee na ki nga xam ne mooy njëkk a nuyoo day wax assalaamu aleykum, ka koy fay ne ko wa aleykum salaam. Ba tey bu neexee ka koy fay mu ne ko salaamun aleykum, waaye ni mu njëkk a waxee nag moo gën. Maanaam ki nga xam ne moom mooy fay nuyoo ba daal la ci gën mooy mu ne wa aleykum salaam, waaye nag bu waxee salaamun aleykum mbaa ñu ne ko assalaamu aleykum moom itam mu ne assalaamu aleykum du ko tee baax. Wa aksaru ma gën jaa bari la nga xam ne yantahi dana ci yem assalaamu nuyoo ba ilal barakati jëm na ci baatu baraka, te an taqoola mooy nga wax fi raddika ci sag delloo ne wa aleykum Yàlla nekk ci yéen assalaamu jàmm wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla wa barakaatuhu ak i barkeem. Nee na nag fi nga xam ne mënees koo weesu ci buñ dee nuyoonte mooy baatu barakatu ba.
Li alquranul karim wax ne bu ñu leen nuyoo na ngeen fay nuyoo bu gën a rafet bañ leen nuyu, mbaa boog ngeen delloo jëmmi nuyoo ba, tax nañu sopp kii nuyoo bu nee assalaamu aleykum, ñu bëgg boo ko dee fay nga ne wa aleykum salaamu wa rahmatullah, xam ne yokk nga ca wa rahmatullah. Bu nee nag assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, kon mayu la foo koy yokkale dara, danga koy fay rek ci wa aleykum salaamu wa rahmatullahi wa barakaatu, waaye bul ci jéema yokkaat dara dara.
Wala taqul bul wax fi raddika ci sag delloo salaamullahi jàmm Yàlla alayka Yàlla nekk ci yow. Booy fay ab nuyoo doon te kenn képp ngay fay itam mu tax nga ne ko salaamullahi alayka, ndax loolu kat dégguñu ci yonent bi ne daana ko wax mbaa may woon na ci ndigal. Waxal rek ne ñu la waxoon wa aleykum salaam. Wa ida sallama ndem nuyoo na waaxidun kenn mina jamaahati ca mbooloo ma aji sa kon doy na xanhu walis ñoom. Wa kazalika naka noone in radda ndem fay na mooy ndem delloo na waahidun kenn minhum ci ñoom. Mbooloo bu ca kenn nuyoo rek doy na, sunna saam na. Ba tey mbooloo bu ca kenn fayee nuyoo ba rek ba tey fardu kifaaya ba doy na.
Wal yusallim na nuyu arraakibu aji war ja xalal maashi ci aji dox ja, wal maashi aji dox ja na nuyu xalal jaalis ci aji toog ja. Taamu nañu ki nga xam ne moo war mu fexe ba njëkk a nuyu kay dox ak tànkam, kay dox ak tànkam fexe ba njëkk a nuyu kam fekk mu toog te bañ a xaar ba kam fekk mu toog jóg di ko nuyu. Loolu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko digle woon. Tey daa mel ne moom mi war bu fexee ba njëkk a nuyu kay dox, kon dana wane ni yëgul boppam dara, ndax day mel daa ëpp daraja kay dox, waaye kon bu ko njëkkee nuyu rek day mel ne kon yëgul boppam dara. Ki dox ba ñëw itam gaaw nuyu ka toog moo gën muy xaar ba ka toogoon jóg di ko nuyu, mel ne kon daa yëg boppam ba dara. Wal musaafaxatu saafoxante xasanatun aj rafet la. Saafoxante mooy jàppante loxo bu dëgër. Nuyoo bi moom mooy wax ji ci làmmee ñu nuyoo bi, waaye nag joxante ga ay loxo bu dëgër mooy saafoxante. Moom nee nañu lu ñu sopp la.
Ñëw na ca hadis ba: ma min muslimayni yaltaqiyaani fa yatasaafaxaani illa xufira lahuma qabla an yaftariqaa. Ñaari jullit bu ñu tasee saafuxante, bala ñoo tàggoo rek Yàlla jéggal leen ñoom ñaar ñëpp. Waaye nag saafuxante kat góor ak góor ñoo koy def mbaa jigéen ak jigéen. Góor wala jigéen kenn sañu caa jox moroom ma loxo ndegam duñu ay araamante. Bu ñu dee ay araamante itam rek ndegam góor ak jigéen la, bañ ngaa joxante loxo moo gën. Kon nag nu xam ne jigéen jox loxo góor wala góor jox jigéen loxo aaday tubaab yi rek la, waaye dafa araam. Araam na góor ak jigéen yoo xam ne ay jaambur lañu, kenn ka jox moroom ma loxo.
Wa kariha sib na malikun malik al muhaanaqata doqonte ga.
Doqonte mooy kee jël ak doqam teg ci doqub moroomam, ñu tegantey doq. Malik moom nee na sib na ko ndax mennum Jaafar rek lañ mës a dégg yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam def ko moom. Jaafar moom nee nañu ba mu bàyyi ko ca Éthiopie ñëw, yonante bi daa bég ci moom lool, daldi doqonteeg moom, fóon ko ci diggante ñaari bëtam, ne Jaafar day mboolem nit ñi moo ma ci gën a niru ci bind, gën ma cee niru ci jikko. Nee nañ boobee Jaafar dafa bég bay fecc, ba fecc moom ba léegi moom la soofiye yi nit Yàlla yi di fecc mbaa def lu ko nuru buñ bégee ci seen digganteeg seen boroom. Malik ne loolu Jaafar rek la ko yonante bi jagleel, gisuñu mu def ko keneen, te gannaawam gisu saxaaba yi di ko jëflante ci seen diggante. Lee mu ca teg nag ne wa ajaa saxa, waaye daganal na ko Ibnu Xuyaynata. Ibnu Xuyaynata ku baax ku amu xam la, moom daa wax ne loolu Jaafar jegoowu ko, Jaafar nooyam rek ci googu wàll, bu aayoon dañ nu koy aaye, kon loolu dagan na, dara nekku ca.
Wa kariha sib na malikun malik taqbila yadi fóon ab loxo. Malik moom day wax ne bu sañoon kenn du nuyu kenn di fóon loxoom, ndax bañ koo yëg boppam defe ne moom dara la. Wa ankarate mu weddi maa la nga xam ne ruwiya nett def na ko fii ci moom.
Lañu nettali ci fóon loxo yi ka ngay nuyool, Malik bu ne weddi na ko, jubluwu ci weddik wérug addis ya, ndax addis ya moom Malik ci boppam rek moo gis ne daal ka ñuy nuyu di fóon ab loxoom, loola mën naa tax mu gis boppam. Bokk na ci lañ ca nettali nag ci addis maaruwiya
Anna wafda Abdil Qaysi lamma qadimu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ibtadaru yadayhi wa rijlayhi. Ba tey wa minha taqbilu Sa'd ibni Malikin yadahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa minha taqbilu al-a'rabiyi allazi qaala arini aaya fa qaala idhab ila tilka ash-shajarati wa qul laha annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yad'uki fataharrakat yaminan wa shimalan wa aqbalat ila annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa hiya taqulu assalaamu alayka ya rasulallah. Fa qaala lahu qul laha irji'i farajaxat kama kaanat fa qabbala al a'rabiyu yadahu wa rijlahu wa aslam. Wa minha xayru dalika min al ahadis. Ñett li bu njëkk bi dane délégation bu Abdul Xays ba ñëwee ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañoo njëkkante daal di gaaw fóon yaari loxoom ak ñaari tànkam. Net li bi ci topp dane ku ñuy wax Saad ibnu Malik fóonan na loxol yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te ko ñetteel dane am na sàmm arab bu ne woon yonante bi wan ma kiimtaan guy tax ma gëm la. Yonante bi ne ko demal ne garab gee wuyul Muhammad. Sàmm arab ba dem ca garab ga ne ko Muhammad mais moo lay woo nee nga wuy si ko. Garab ga daal di yëngatu ñëw wuy si daal nuyu yonante bi. Garab gi moo nuyu yonante bi ne ko assalaamu alayka ya rasulallah. Yonante bi ne sàmm arab bi neel garab gi yonante bi nee na nga delluwaat fa nga nekkoon. Garab ga daal delluwaat fa mu nekkoon. Sàmm arab ba daal di gëm fóon loxol yonante bi ak tànkam daal di tuub dugg ci lislaam. Am na sax yeneen addis yi bokkut ak yooyu. Kon loolu mooy tegtalu addis yi. Bu dee ci gis-gisu yoon waa Maalik ñoom dañuy jàpp ne sa waajur boo ko dee nuyu mën ngaa fóon loxoom. Ba tey boroom xam-xam mbaa waaju baax ju ñu yaakaari barke ba tey boo ko dee nuyu mën ngaa fóon loxoom.
Waaye teewul nag Maalik moom neen day bañ daal buñ ko defalee kenn kooko yëg boppam. Wala tadaw deful jëkke al yahuud yahuud ya wa nasara ak nasaraan ya bisalaami ci ab nuyoo. Ab yahuud mbaa ab nasaraan daal bu jekki-jekki di ci nuyu kenn di ko ñaanal jàmm. Teewul nag faman sallama ku nuyu ala zimmiyin ci ku ñu fasantel walëre yéefar bi ñu fasal walëre fala yastaqiluhu kon du ko xàcclu. Nee na nag boo xasee nuyu ab yéefar ba noppi mooy ku ñu fasal walëre bul jekk di ko wax naa ko delloo ma saa nuyoo bi man damaa defoon ab jullit nga waaye kon duma la nuyu. Loolu ëpp naa def. Xamal ne juum nga ba noppi rek ndem xamoo ko woon rek bàyyi ko noona. Wa in sallama dem nuyu na xale yi ci moom al yahudi yu ab yahud awil nasraani wala ab nasraan fal yaqul na wax xaleyka xaleyka dong. Nee na ab yahud mbaa ab nasaraan bu la nuyoo itam yemal képp ci baatub xaleyka boo koy fay. Ndax dañoo wax ne yahud yi bu ñu mësaa di nuyu yonante bi mbaa kenn jullit ñi dañ koy wax assaamu aleykum, assaamu ji firi dee. Waaw, moo tax nag ñu bëgg ab yahud bu la nuyoo yow jullit bi ne ko rek xaleyka képp yem ci. Wa man xaala ku wax nag xaleyka yàlla nekk ci yow assilaamu ay doj bi kasri siin ci kasra siin sa waxiyete moom assilaam al xijaaratu moo di ay doj faqat xiila kon waxees na zalika loolee. Ba tey nee na yahud mbaa nasaraan bu la ci kenn nuyoo ba nga koy fay nga ne ko xaleyka silaamu mooy yal na la yàlla rëbb sànni lay doj. Loolu kon baax na, na nga ko fayee baax na.
Wal istizaanu diisoo waajibun aji war la. Bala ngaa dugg néegub jaambur nga war a yëglu bañ na la jàll si nga door a jàll si, waaye suñu laa jëkki-jëkki rek dugg ci néegub jaambur. Képp koo xam ne rek suñu laa xool awraam suñu laa jëkki-jëkki Dugg ci néegam te mayu la ca ndigal. Bu dee koo xam ne nag sañ ngaa xool awraam, mel ne néeg boo xam ne sa soxnaa ca nekk, wala jamono ya jébéer amee sa jébéer moo ca nekk, kon moom mën ngaa jékki-jékki dugg, te ñu sopp rek nga yëglu bala ngaa dugg. Fa in udina, ndéem digaleef na lakka ñeel la, kon baax na nga dugg. Wa illa, ndéem digaleefu la, rajaata, nga dellu. Boo yëgloo ca buntu ba te wax la bismillah jàll sil, nga jàll. Bu fekkee nag kenn waxul la dara te xam nga ne yëg nañ la nag, na nga wàññiku, bul jàll. Ñoom dañuy wax naa melaw diisoo gi mooy da ngay wax asalaamaaleykum a adxulu, asalaamaaleykum ndax mën na maa jàll si, ba muy ñetti yoon. Boo ci amee ndigal jàll, boo ci amul ndigal nag wàññi ko. Waaye nee nañu fëgg buntu baag xaddami ko yi demee noonu ba tey wecc na yëglu boobule. Wa yuraxamu, def na xemem loo, fi iyaadatil marda, ci seeti way tawat ña. Bokk na ci ñu sopp tam bari tuyaaba seeti ko tawat, sa mbokkum jullit tawat nga seeti ko ngir Yàlla, bari na tuyaaba lool.
Seeti ko tawat di ab jullit bokk na ci furoodul kifaayati, maanaam tey ab jullit bu nekkee fenn tawat, faaw lu néew néew war naa am ci jullit ñi ñu dem seeti ko, waaye bu ko ñëpp seetaanee kenn bañ koo seeti, ñëpp bokk am bàkkaar. Su fekkee ne nag ka tawat day koo xam ne ab dundam yow la war, kon faaw bu tawatee rek war ngaa dem seeti ko, mu daal doon farata jëmm, waaye dana weesu doon fardu kifaaya kese.
Wala yeta naajaa, du sañ a déeyaale, isnaani ñaar, doona waaxidin ci ludul kenn. Nee na ñaar dañuy bañ ñu toog fee di déeyante bàyyi kenn képp. Loolu day mel ni kooku day ñaaw njortu ci ne moom la ñuy fexeel ak jéem a lor. Ba tey itam ñaar di waxante làng woo xam ne xam nañ ko, bàyyi kenn rek te kooku xamut woowu làng, loolu dañ koy aaye ba tey. Dañuy bañ mu ñaaw njort ne dañ koy fexeel wala ci moom la ñuy wax. Wa kazalika, naka noonu, jamaahatun mbooloo, ida ab xaw ndem desal nañu waaxidan kenn minhum ca ñoom. Ba tey mbooloo toog di déeyaale ka diisoo bàyyi kenn képp bañ ko caa boole, ba tey loolu dañ koy aaye. Waqad xila, waxees na ne laa yambaxi du yell daalika loolee illaa bi isnihi ndara ci ndigalam. La mu aaye woon léegi rek, ñaar di déeyaale bàyyi kenn wala mbooloo di déeyaale bàyyi kenn, la wax ne ñenn ñi nee nañu kenn koo kii kat moo ci am àq, bu leen mayee loola dara nekkatu ca, sañ nañ ko. Wa dikrul hijrati, tudd ak tong, xadd taqaddama jiitu woon na fii baabin ci ab bunt xabla haasa ci njëkk bi. Tong mooy jàmbu, ne moom nag jotan na caa wax lam ci wax ba noppi, kon du aajowo mu di ko baamuwaat fii. Qaala, wax na Muhaad ibnu Jabalin, Muhaad ibnu Jabal ne maa xam ne jëfut aadami yun doomi aadama xamalan jëf an jaaju gën a musal laxoo ñal ko min xazaabillahi ci mboolug Yàlla, min zikrillahi ci tudd Yàlla. Muhaad ibnu Jabal nee na woon doomi aadama jëful jenn jëf joo xam ne mën na koo musal ci mbugalum Yàlla ni nga xam ne moom la ko ci tudd Yàlla yi musale. Tudd Yàlla daal ni muy musale doomi aadama ci mbugalum Yàlla, amul jeneen jëf ju ko na mane. Wa qaala, waxoon na Xomaru Xomar ne afdalu la gën min zikrillah ci tudd Yàlla bil lisaani ci làmmiñ, zikrullahi mooy tudd Yàlla inda amrihi fa ak digleem wa nahyi akuk tereem. Omar dane woon tudd Yàlla ci làmmiñ di baax na, waaye li gën daal mooy su Yàlla diglee nga fàttaliku lam ca dële ci aw yiw, daal di gaaw def ndigal la. Bu Yàlla teree nga gaaw fàttaliku Yàlla, fàttaliku na mu tëkkoo ca tere googee, daal di gaaw sori loolee mu tere.
Lu aju ci tudd Yàlla lim ci wax dafa bariwut, te moom nag buntu bu yaatoo yaatu la, bari ay ngëneel lool.
Ba Sëñ Tuubaa wax ne sax li ëpp solo ci ab taalibe daal mooy baril tudd Yàlla. Tudd Yàlla dafa yaatu, jàng alxuraan moo ci gën a màgg, jàng xasidaak xeet sikar yépp itam dugg na ci biir. Boo bëggee dolliku nag ci xam ay ngëneelam, da ngay dégluwaat kaset yi Silkul Jawaahir wala nga dégluwaat Masaaliku Jinaan ak yu demee noonu. Tudd Yàlla it ñaari xaaj la. Xaaj bi gën a màgg mooy nga di ko tudd ci làmmiñ wi te fekk yaa ngi koy teewlu ci xol bi. Baat yi ngay wax sax bu fekkee xam nga maxnaama, yaa ngay teewlu maxnaama. Ba ca des nag mooy nga di ko tudd rek ci saw làmmiñ, waaye teewluwoo màggaayu Yàlla, teewluwoo maxnaay la ngay tudd ci saw làmmiñ. Loolu nag mëtt a xeeb, ndax nee nañu soo ko barilee day mujj yóbbule ca xaaj bu njëkk ba, te mooy di tudd Yàlla ànd ak teewlu màggaayam ak maxnaay la ngay wax ci saw làmmiñ. Wa min duhaai rasulillahi, bokk na ci ñaanuk yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kullama asbaxa, saa yu masaa xëy, wa amsa, ak saa yu masaa gont, wax ni: Allahumma, yow buur bi, bika ci yow nusbihu lañuy xëye, wa bika te ci yow numsi lañuy gonte, wa bika te ci yow naxyaa lañuy dunde, wa bika te ci yow namootu lañuy dee. Wa yaqul, te muy wax, fi sabaaxi, ci suba ga, wa ilayka, te jëm na ci yow, an nushooru, dekki ga, wa fil masaayi, ci ngoon ga, mu daaneele ko wa ilayka, te jëm na ci yow, almasiru, mujj ga. Daa wax ni bokk na ci ñaan yonante bi day bu masaa xëy day wax: sunu boroom, yaa amee sunum xëy ak sunum ngont, sunu boroom, yaa amee sunu dund ak sunu dee. Bu dee waxtu suba mu daaneele ko: yow day yaa nuy dekkal, taxawal nu ci sa béréb ba nga xam ne fa nga nuy àttee. Ndax xam nga yeewu suba, kenn ku ne jóg jëm ci yitteem, daa nuroonteeg bu ñu dekkalee nit ñi ñu bàyyi ko ci seeni bàmmeel, kenn ku ne war a wuti fa ñuy taxawi. Bu dee ngoon nag ñaan gi genn gee, waaye da koy daaneele wa ilaykal masiiru.
Ndax di dox ay soxla, di dox ay soxla ci bëccëg bi ba ngoon jot nga dem tëri, daa nuroonteeg di dund, di dund, di dox, di dox ba yàgg nga faatu, dellu ci Yàlla, dellu ca bàmmeel ya. Kon ñaan gi genn gee day wax rek: Allahumma bika nusbihu wa bika numsi wa bika naxya wa bika namootu. Bu dee suba gi mu daaneele ko wa ilaykan nushooru, bu dee ngoon ga nag mu daaneele ko wa ilaykal masiiru. Waru ya nettaleef na maxa zalika, ànd ak loolee lii mu ci bëgg a teg. Maanaam bu fekkee ca suba ga la, bu masaa wax ñaan googu ba noppi daana ca dolli lii.
Allahumma, yow buur bi, ijxal ni, yal nag ma def, min a'zami xibaadika, ma bokk ci gën jaa màggi sa jaam ñi, xindaka, fa yow, xazan, ci ab cër, wa nasiban, ak ci ab cër, fii kulli xayrin, ci wépp yiw, taqsimuhu, wow danga ko séddale, fii haadal yawmi, ci bile bis, wa fii ma, ak ci la nga xam ne baadahoo, nekk na ci gannaawam, min nuurin, ci leer, tahdi, kooku da nga gindee, bi ci moom, aw raxmatin, wala yërmaande, tamshuruha, boobu danga ko tasaare, aw risqin, wala wërsëg, tabsutuhu, boobu danga ko tàllal, aw dorrin, wala lor, takshifuhu, coj danga ko wuññ, aw zambin, wala bakkaar, taxfiruhu, boobu danga ko jéggale, aw shiddatin, wala ab tartar, tadfahuha, boobu danga ko jiñ, aw fitnatin, wala fitna, tasrifuha, boobu danga ko walbati, aw muhaafaati, wala ak jàmmale, tamunnu, kook da nga xéewe, bihaa, ci moom, bi raxmatika, ci sa yërmande. Innaka, naka yow, qadirun, aji àttan nga, ala kulli shay'in, ci mépp mbir. Yonante bi masaa wax ñaan gee daana ca dolli: sunu boroom, man dey dama lay ñaan wépp yiw woo xam ne danga ko séddale tey jii mbaa gannaaw tey rek, naa ci ëpple, moo xam day leer gooy gindee say jaam, wala muy yërmande jooy tasaare, wala muy wërsëg wooy tàllal, wala muy lor jooy teggi, wala muy bakkaar booy jéggale, wala muy tartar booy fekk, wala muy fitna joo wëlbati mu dem, wala muy ak jàmmale gooy xéewal say jaam. Yépp daal lu mu ci doon rek naa ci ëpple. Wa min duhaa yi bokk na ci ñaanam nga alayhi salaam xinda naw mi fa nama tëdd nelaw, annahu naka moom kaana nekkoon na yadahu di teg yadahu loxoom alyumna bay ndeyjoor taxta xaddihi ci ron lexam ba al aymani bay ndeyjoor, wal yusra mu teg loxob càmmoñ ba xalaa faxisihi ci luppam ba al aysari bay càmmoñ. Suma yàqul topp dana wax lii ni: allahumma yow buur bi, bismika ci saw tur, wadaatu laa tërale jambi sama wet gi, wa bismika te ci saw tur arfa'uhu laa koy yëkkatee. Allahumma yow buur bi, in am sakata ndeem jàpp nga nafsi sama bakkan, faxfir yàlla na nga jéggal laxaa ñeel ko, wa in arsaltaha ndeem boyal nga ko, faxfadha yàlla na nga ko wattoo bi maa ca la nga xam ne taxfazu da nga wattoo bii ci moom as-saalihiina way baax ña min xibaadika ci say jaam. Allahumma yow buur bi, inni naka man aslamtu jébbal naa nafsi sama bopp ilayka jëm ci yow, wa alja'tu te wéer naa zahri sama gannaaw ilayka jëm ci yow, wa fawwadtu te féetale naa amri sama mbir ilayka jëm ci yow. Daañ ko wax fawwadtu joyal naa, waaye mook féetale benn lañ. Wa wajjahtu te jubale naa wajhi sama jëmm ilayka jëm ci yow, rahbatan ngir ragal min ka ci yow, wa raxbatan aku xemmem ilayka jëm ci yow. Laa man jaa déet benn muccukaay wala nga ne ab rawukaay, wala malja déet benn wéerukaay mbaa nga ne làqatukaay min ka ci yow illaa ilayka ndare jëm ci yow. Astaghfiruka maa ngi sàkku sa njéggal, wa atuubu te may tuub ilayka jëm ci yow. Amantu gëm naa bi kitaabika ci sa téere bi allasi bi nga xam ne anzalta wàcce nga ko, wa bi nabiyika ak ci sa yonante bi allasi bi nga xam ne arsalta yónni nga ko. Faxfir yàlla na nga jéggal lii ñeel ma maa la nga xam ne xaddamtu jiital naa ko ci moy, wa maag la nga xam ne axartu yeexe naa ko ci topp, wa maag la nga xam ne asrartu nëbb naa ko ci moy, wa maag la nga xam ne axlantu feeñal naa ko ci moy. Anta yow ilaahi yaay sama buur, laa ilaha amul benn buur illaa anta ndara yow. Rabbi yow sama boroom ci nii yàlla nag ma fegal xazaabaka sa mbugal yow ma tabaxasu ca bis ba nga dekkal xibaaraka say jaam. Yonante bi day bu musaa di bëgg a tëdd ñii daana ko def, day tëdd rek wetu ndeyjoor te gegenoo loxol ndeyjooram ab lexam tegu ca. Bu ko defee nag jël loxob càmmooñam teg ko ci luppub càmmooñam, daal di wax ñaan gi nag ne: sunu boroom, ci sa kàttan laay tëddee nii te ci sa kàttan tam laay jóge. Maa ngi lay ñaan nag bu fekkee ne nii ma tëddee danga maa far faat, danga ma fay far jëlee yeewuwaatuma, kon yàlla nag ma jéggal. Su fekkee mayaat nga ma ma yeewu nag, yàlla nag ma sàmm ni nga xam ne moom ngay sàmme sa jaam ñu baax ñi. Sunu boroom, man dey jébbal naa la saa bopp, maa ngi wéeru ci yow, di la féetale sama mbir, di la dëgmal yow rek, ragal la, yaakaar la. Xam naa ne kuy daw yow lay daw, kuy làqatu ci yow lay làqatu, ndax yow rek yaa fi nekk. Maa ngi sàkku sa njéggal, di la tuubal. Gëm naa sa téere bi nga xam ne moom nga wàcc ci man, gëm naa sa yonante bi nga yónni, fekk na moom mooy ki Yàlla mujj yónni. Daaneele nag Yàlla, yàlla nag ma baal lépp loo xam ne moom laa jiital ci bàkkaar, mbaa ma yeexe ko ci ak topp Yàlla, mbaa ma làq ko ci ay bàkkaar, mbaa ma feeñal ko ci bàkkaar. Yow daal yaay saa boroom te yow rek ay buur. Bis ba ngay dekkal say jaam nag, yàlla na ma fegal mbugal gaak tiis ya. Wa mimma bokk na ci li nga xam ne ruwee net leef na ko fi duxaay ci ñaan xindal xuroo ji fan am ma génn minal man sili ci kër ga. Allahumma yow buur bi, inni naka man a'uudu danaa muslu bi ko ci yow an adilla may réer, aw udalla wala deefi ma réeral, aw azilla wala may tarxiis ba wàcc dëgg, aw uzalla mbaa deefi ma tarxiisal ba wàccee ma ko.
Aw azlima wala may tooñ, aw uzlama wala deefi ma tooñ, aw ajhala wala may réere kenn ba dal ci kawam, aw yujhala mbaa deefi réere xale ya bay dal ci sama kaw. Nee na yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu masaa di génn këram daana wax ñaan gi: sunu boroom, sunu boroom, maa ngi lay ñaan ma bañ a réer te kenn bañ maa réeral, ma bañ a tarxiis bay wàcc dëgg te kenn bañ ma koo wàccee, may ma it ma bañ a tooñ kenn, kenn bañ maa tooñ, may ma ma bañ a umpale kenn bay dal ci kawam, musal ma it ci kenn di ma umpale bay dal ci saa kaw. Waru ye net leef na fii duburi kulli salaatin ci gannaaw gépp julli an yu sabbiha mu sabbaal allah Yàlla talaasa 33 ak fanweer, wa yu kabbira te muy kabbar allah Yàlla salaasa 33 ak fanweer, wa yaxmada te muy sant allah Yàlla salaasa 33 ak fanweer, wa yaxtima te muy mottali almi ata 100 ba bi laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu waxam na ko ca.